Asalaamaaleykum sama gars yi, mbaa yow ngeen ci jàmm. Budget ba jàll na sans débat samedi. Haute cour de justice ba taxawal nañ ko juróom-ñetti député ca nekk ak juróom-ñetti suppléant. 4 5000 milliards ak lu teg moom mooy budget ba. Assemblée nationale dafa am 4000 mètres carrés yoo xam ne kër la gu ñu am fii ci corniche bi. Président assemblée nationale bu fi nekkoon yaa ko doon moom. Kër ga dañ koo barce barce, maanaam weccandikoo ak ku ñuy wax Tahirou Sarr. Bi ñu xaymaa kër gi, nee nañ li muy jar ci valeur war naa toll ci 3 milliards. Ñu ne kon kër ga ñu ngi ko weccandoog Tahirou Sarr ci lu war a tolloog 384 millions ngir mu tabaxal leen ab lycée de Yoff. État bu ees bi ak autorités yi nee nañ danañ foqati loola ndax jubadi keppal waral loola. Waaye Abdou Mbow lànk na, nee na loolu gay wax dara du ci dëgg. Moom Abdou Mbow, jeneen wax ji mu weddi mooy président Macky Sall mi ñu ne dafa bàyyi APR, Benno Bokk Ba Yaakaar, supprimer numéro WhatsApp am, supprimer ay mailam. Nee na loolu aussi dara du ci dëgg. Jeneen wax ji ñu weddi moom mooy président Diagne Ndiaye mi jiite Jeux olympiques de la jeunesse, nee na waxi Barthélemy Dias yi mu naan dañoo tiim xaalis bi di ko pasar pasare dara du ci dëgg, ay waxi kasaw kasaw la. Yacine Fall ministre dal ne fi mu ne nii militaire bu nekk ci réew moo dëkkut, boroom réew ma ne la da nga génn, loolu kay dana am, jarul yàkkamti. Société civile bi nee nañ état bi fi nekk 108 millions yi ñu ne dañ ko jot a séddale agum ñi jotoon a am ay lor-lor ak i gaañu gaañu ci manifestation yi, nañ leen wax loola fu mu jaar, fu mu jógee ak fu mu toll. Waa ji fi yoroon appartement fii ci Ngor doon filmer gaay ya doon Balthazar ca biir kër ga, 211 vidéo la am, 1200 doomi Afrique kon jaar nañ ci gaaluloo ca yi ba yegg Espagne. Doomi Sénégal yi bari nañ ci lool. Accident bu métti moo am ci ñaari Jakarta foofa ca Kaolack ba ñaar ñi ko seqoon génn ci àdduna. Ñu ne kon Cheikh Oumar Anne, Mous Amadou Ba ak Farba Ngom kenn gisu leen ci déclaration de politique générale bi, lu ko waral? Ëlëm na ma. Ah, xanaa nu xaar rek, pétrole beeg gaz bi day war naa gaaw a ñëw ndax woyofal bee ngi bëgg a diis lool, diisoon na waaye diis na lool.
Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen chaîne YouTube Tas Info. Loolu mooy li nga xam te ne moo gën a fës ci lii de titre yoo xam te ne ay xibaar la ci bésub tey jii. Xam naa yeneen yi ci doole mooy yi nga xam te ne jëm na ci yeneen ci ay yéenekaay yoo xam te ne daal nañ fi fës. Ñii di waa Libération tey jii ñu xëy génne lu jëm ci ñii di waa Sonatel ki nga xam te ne doon na def ay détournement ci ay SMS yi ki ñi nga xam te ne SMS de réinitialisation. Loolee waral ñaar ci ay nit, ñoom ñii di takk der yi daal dinañ leen jàpp. Gannaaw ba nga xam te ne ñii di waa Orange wala waa Sonatel daal dinañ constaté loolee nga xam te ne daal dina woon am. Leneen li moo di ni ki doon def vidéo espionnage yi nga xam te ne moo ne amoon fële appartement ci fële ca meublé boobu. Loolee ba tey jii de ñii di waa Libération daal dañ ci indi yeneen ci ay révélation. Ñii di waa Walf Quotidien daal dañoo indi marge de manœuvre étroite. Ba tey jii mu ni prépondérance des dépenses de personnel dans l'enseignement. Moom nag ci budget bi li nga xam te moo di 2025 ci la daal di ñëw di fésal yenn yoo nga xam te ne daal dina cay yokk. Ñii di waa Tribune ñoom dañoo fésal li nga xam te ne moo di lu jëm ci loi d'amnistie bi. Ñoom ña nga naan li nga xam te ne moo fi doon am mu di ñi doon pilleurs yeeg vandale yeeg lii di wàllum agresseur yeeg ñooñu ñëpp nan lañ mbir seeni mbir war a mujjee. Ñoom ñoo ne comme li nga xam te ne moo di loi d'amnistie dañ koy daal di abrogé bu boobaa ñii ñoom kon nan la seeni mbir daal di mujjee. Ñoom ñii di waa yéenekaay bi di Tribune aussi daal nañ indi liste bi nga xam te ne mooy ñi nga xam te ne ñoom lañ mooy député yi nga xam te ne ñoom lañ élire ñu nekk li nga xam te ne moo di juge yi, moo di ñooñu nga xam te ne ñoo war a nekk lii di haute cour de justice bu fële ca fee ca l'Assemblée nationale. Lii nga xam te ne moom moo di yéenekaay jii di Yor Yor moom daal di ñëw ci li nga xam te ne moo di mbiri villa bi nga xam te ne moom lañ war na jox kii di président assemblée nationale. Ñoom ñoo ñee di yéenekaay bi di Yor Yor daal na ni transaction frauduleuse, la villa de fonction du président de l'Assemblée nationale d'une valeur de 3 milliards cédée à Tahirou Sarr en contrepartie d'un terrain nu de 383 millions. Nekk loo xam te ne lu doy doy waar la booba léegi nit ñi ngi ci wax, ndaxte moom mii di premier ministre Ousmane Sonko nee noon kër gi nga xam te ne moom la kii di président de l'Assemblée nationale war a dëkki dañ ko dal di jaay. Loolee nag mujjee na am ndaxte dañ koo jël am keneen koo xam te ne moom lañ ko weccool ngir tabax ci li nga xam ne moo di ab lycée. Yéenekaay bi di L'Observateur moom daal di ñëw ci Sonko, indi ko ci appel natal ci naan haute cour de justice, Sonko montre la voie. Maanaam daal fi ne nii la des moo di sëgg rek jëm ci jublu ci mbir moom mu di ñëpp ñi nga xam te ne daal dañoo laale ci li nga xam te ne amoon na ci 2023.
Wala 2021 ba 2024, ñu daal di leen mën a teg ca yoon, ñi ci yàqate, ñin ci gaañ, ñooñu ñëpp seeni mbir daal di mën a leer. Lii nga xam te ne moo di yéenekaay bi di L'Observateur aussi daal nañ indi ci l'Assemblée nationale ñii ni kat kii nga xam te ne moo di kii di Aïssata Tall Sall, mu ni Aïssata Tall Sall, une éloquence qui interroge. Moom daal lu bëree bëri ma ngi koy incarné ca foofu ci l'Assemblée nationale, mu di 15e législature bi nga xam te ne ci la ñu nekk. Ñi nga xam te ñoo di waa Sud Quotidien, ñoom ñooñu daal nañ indi li nga xam te ne moo di wàllum lii di Haute Cour de justice bi nga xam te ne daal nay tegu. Ñoom ñooñu nag fi ne nii la des moo di lan? Moo di jublu ci li nga xam te ne amoon na ak it yi nga xam te ñi nga xam te ne ñoom la war a teg ci li nga xam te ne moo di ci yoon. Leneen ba tey, yéenekaay bii di Le Quotidien moom nag mi ngi wax naan budget acquis à 86,6, Sonko envoie une lettre à l'Assemblée nationale pour engager la responsabilité du gouvernement Taku. C'est le premier ministre qui devait se présenter devant les députés. Ñoom ñooñu nag loolee la daal di xamle moom yéenekaay bii di L'Observateur, di Le Quotidien, ci lu jëm ci li nga xam te ne moo di budget bi nga xam te ne acquérir nañ ko ci lu toll ci 86,6, moom mooy ci pourcentage bi nga xam te ne moom la ko teg. Ñii di gaynde Sénégal yi nga xam te ne war nañoo dem ca saan ba, ñoom ñooñu daal nañuy qualifié. Yéenekaay bi di Le Quotidien daal na ci ñëwaat ba tey jii. L'évidence mi ngi ñëwaat moom itam ci yeneen ci ay mbir ci Mamadou Makhtar Cissé, homme de la, ñoom moom la defal li nga xam te ne moo di homme de l'année. Lan moo ko waral, lan moo ci xew? Ñoom ñoo ne daal dinañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo ci foofee nga xamante ni mooy li am. Lii nga xamante ne moo di yéenekaay bi di Critique moom daal day indi leneen loo xamante ni ci wàllum civisme la, mu di les Jakarta s'emparent de Dakar et de ses trottoirs. Maanaam daal li nga xamante ne moo di trottoir yeeg yooyu, li nga xamante ne noonu la fa Jakarta yi defee yooyu, loolee la daal di fésal ci li nga xamante ne moo di wàllum yéenekaay googu noonu. Loolee lépp dinañ ci ñëwaat ci yeneen ci édition, ci yeneen ci ay yéenekaay wala àggale li nga xamante ne moo ci desoon. Jaa ngeen jëf,